Li nga xam ne mooy yenn ci collectivité locale yi dañuy amal ab grève bu 72 heures, ñu war ko tàmbali ni ki tey. Li la waral ñu doxantu tey fii xool effectivité bi les grève. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Man Thierno Ba, chef de service état civil mu Ndiarème Limamoulaye.
Yéen tey collectivité locale yi dañu war a am entamé benn grève de 72 heures, ñu tàmbali ko tey. Lu ni mel, est-ce que effective na fii ci biir seen fi ngeen nekk?
Non, loolu moom ñun ñu ngi koy soog a dégg bi ngeen di ñëw sax la ñuy taal rajo bi di ko soog a dégg, parce que déggoon nañu rek ne tey am na une marche nationale de l'intersyndicale. Loolu moom yëgoon nañ ko, parce que ñun suñu groupe bi ñu nekk fii ak Guédiawaye, mooy suñu colamique bi, collectif bi bu agent municipaux de la ville de Guédiawaye, du département de Guédiawaye, lancé woon nañ ko suñu groupe bi. Mais ñun marche bi rek la ñu yëgoon pour le moment, parce que déggoon nañu am na préavis de grève boo xam ne intersyndical bi lancé woon na ko pour prévenir le gouvernement ak le ministère. Mais booba léegi dañoo xëy tey dégg ko ni ñu ko déggee, ah, ni ñu ko déggee fekk nañu commencé liggéey. Buñ ko fekkoon xëy na nag suñu colamique bi, suñu mouvement bi, bu fekkoon ni yëgal nañ ñu ko ci loolu, boobu ñu dinañ ko pare. Parce que même tey intersyndical bi ma lay wax neen ci marche bi, man yëgoon naa ko ba suggéré woon sax ñu dem fekke ji ko ñun ñëpp, ba coordonnateur bi tontu woon na ma ci ak ñi nga xam ne ñooy responsable ci mouvement bi. Mais booba léegi dégguñu leen. Mais lii moom, grève bi moom yëguñu ko woon, ñu ngi koy soog a dégg léegi léegi.
Ñoom mën nañ xam ñoom lu waral bile grève, parce que comme yow yaa ngi subi wax léegi benn groupe du ñàkk daan ngeen ci.
Respect des droits des travailleurs des collectivités bo territorial, parce que ñëpp xam ne acte trois bi mu ñëwee ba léegi, agents municipaux yi seen dayoo ak li ñu war am amuñu ko booba léegi. Ñëpp jiitu nañ leen ci fonctionnaire wala ci ñëpp jiitu nañ leen ci. Te booba léegi dafa mel ni mooy le parent pauvre de l'administration. Lépp loo xam ne lu ñuy yokk wala lu ñuy def pour fonctionnaire état bi, agents municipaux yi ba tey ñoo dafa mel ni daal mooy comme li ma wax rek, ñoom ils sont laissés en rade. Ñoo ci gën a sonn, ñoo ci gën a néewle, amul lenn luy ñëw loo xam ne ay avantage loo xam ne dañ cee bokk. Te loolu aussi te administré état civil ak commune, surtout état civil. État civil dafa bokk ci biir commune, te koo xam ne mooy le poumon de l'administration. Li ñu waroon gën a farataal ci àdduna lu njëkk mooy état civil. Mais état yi dafa mel ni ñoom daal xam nañ ko, mais lu tax duñ ko jëfee? Lu tax duñ ko jëfee? Looloy problème bi. Te loolu war nañ cee jóg, parce que mooy li ma wax rek, commune état civil la cee bokk, te état civil mooy àdduna, mooy àdduna. Te li ñu waroon njëkk a farataal, li ñuy farataalee la médecine, di farataalee enseignement, moom dafa waroon nekk ci kaw. Mais daal ku ci nekk sax dañ lay yërëm, ku ci liggéey sax, maanaam li ma wax rek, dañ lay xoolee bët boo xam ne tekki woo dara, dañ lay yërëm sax. Te mooy li ñu war a gën a farataal ci administration étatique.
Voilà, man ci seen wàllum liggéey sax laay ñëw, parce que ñoo ay temps daan nañ fi dégg ñu naan état bi naan dafay jéem a numériser li nga xam ne mooy affaire de acte état civil, maanaam dootuñu tey di def ñëw ñu comme niñ la fekkee nii ngay bind ci ay feuilles, naam dañuy ñëw lépp ñu loolu. Yéen ñoom lan ngeen ci amaat en
Non, parce que temps yi rek gisaan nañ ci télé bi, bon, ñu ngi koy waxaat, ñu ngi koy waxaat. Mais mooy comme li ma wax rek, lii 50 ans ci ginnaaw waroon na fekk mu sotti bu yàgg. Mais fulaaluñ état civil, dañ ko fulaalul, parce que li nga wax noonu ñëpp moo leen gënal. To da ngay toog di bind suba ba ngoon, da ngay ñibbi sa kër sax di bind, da ngay bind ba sa loxo dootoo mën a bind. Donc ku ñu dimbali ci loolu, temps yi gis naa le ministre avec Union européenne, je crois, ñu ngi koy waxaat numérisation bi bu état civil. Mais mooy comme la wax rek, chaque 2 ans, 3 ans ñu jéem bàyyi, kenn xamul nag lan la, kenn xamul ndax budget bi leen di envoyé, kenn xamul fan lay jaar. Parce que chaque année nga dégg, chaque fois nga dégg ay milliards, milliards, milliards. Buñ ko commencé du yegg, arrêté teg. Xaw ma tayif la, xaw ma lu arrangé état la, man daal kenn xamul lan la daal, kenn xamul lan la. Mais en tout cas waxuma la sax agent yi, mais population bi sax, ku ci ñëw booy déposé kayit, boo ñëwee toog fii xool xool la waa, mais yéen ba tey defa ko leen numérisation bi, ba tey loolu la ñuy laaj. Te loolu lu war la, lu ñëpp di xaar la, te waroon na am depuis plus des décennies, waroon na fekk loolu ñu def ko, waaw.
Maintenant yéen seen collectif bi nga xam ne moo leen boot, est-ce que ñoom doole bi leen bi ñu am, est-ce que am nañ doole bi war ba lii ngeen di xam ne moom ngeen di xeex ñu saafara ko ba? Parce que est-ce que seen grève bi tamit dina am après impact?
Waaw, bon, gëm naa moom impact, parce que bii moom xam naa bu ci gars yi jógee te ñàkk ñu fayda, buñ ci téyee war naa sotti par force. Wala jar na ñu bloqué sax commune yi ak état civil yi,
Mais nan lay sottee te yéen tey yéen a ngi nii grève leen tax ndax yëgoo leen ko? Est-ce que liggéey bi normal la?
Waaw, xëy na day soog a jógaat, day soog a jógaat. Information bi yëgul ci ñëpp, mais xëy na lii bu weesoo, parce que man mooy comme li ma wax rek sànq, déggoon naa plan d'action, déggoon naa joxe nañ préavis de grève. Préavis de grève bi, après je crois fin du mois bi la ñu xam naa la gars yi waroon commencé. Mais lii moom ñun dañoo jóg rek nii, mooy comme bi ngeen di dugg lañ taal rajo bi, dégg ma naan sama collègue bi waa mais déggal ñu ngi wax grève te ñun yëguñu ko. Collectif bi moom vraiment bu colomique bi Géejawaay, maanaam bu ca li mu ëmb te di ko xeex bëri na. Ñun ñu ngi ci di xeex, am nañ ci ay coordonnateur, am nañ ci vraiment macha Allah ay gars yi nekk ci kanam di dox. Ñun ñu ngi ci groupe bi, mais ñoom lépp ñu ngi koy liggéey. Mais nag li ñu war a liggéey ci colomique bi lépp lii ci la bokk: respect droit travailleur communal yi boo ci la bokk. Ma waaw, loolu lépp ñu ngi ci. Manque de matériel bi, man balaa may yegg sax ci état, man commune bi nga xam ne ñun.
Moom ngeen jokk, voilà, foofu laa bëggoon ñëw tamit, parce que état benn instant dafa sori.
Avant état sax sori na, mais administration communale bi rek ci seen bopp, avant ñuy xaar état, man ñoom war nañoo liggéey pour état civil bi, parce que am na loo xam ne bëriwul te mettiwul: wut ay quelques machines, wut ay étudiants wala wut ay informaticiens ñu ñëw rek pour le moment dugal lii, waru ci sax xaar état. Am nañ ko, am na nag ñu ko tàmbale, mais am na ñu ko def, ñu ko defagul nag xaw ma tax defaguñ ko. Mais lu yomb la, lu yomb la par rapport ak seen liggéey. Man foofu laay waxee quoi, waruñu cee xaar état ñoom quoi. État bu sàgganee bay def lu ko neex, nañ ko ci bàyyi, mais ñoom ñi dëkk fii yore commune bi war nañoo mën a dimbali ci loolu. Gis nga fii nu mel, gis nga fii bu ñetti toogee kenn du toog, ñeneen ñi dañuy taxaw. Loolu moom dama koy wax, tàngoor baa ngi nii, yéen a ngi ñëw, fekkoo leen fi ventilo, fekkoo leen fi dara. Mooy li ma la wax rek, dañu laisser en rade quoi. Waaw, te boo yuuxoo ñu ne da nga war a noppi, te da nga war a wax, parce que bu la dénkee dara, bëgg résultat, bëgg dara, te joxuñu la li nga xam ne moom moo war. Moo tax chaque fois tardement yi dem. Moo loolu lépp bu fi amoon nit ci dépôt de papier, ñun macha Allah moom fii sax ñu ngi góorgóorlu. Ñun papier lu muy yéex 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 yéex, bu affluence bëree 24 heures lañ lay wax, parce que dañuy liggéey ba ngoon, dañuy liggéey ba ngoon. Mais bu fi ay machine amoon, xëy na dina sax gën a mun a tane.
Voilà, léegi comme grève bi tey jàpp nañ raw nañ leen, mais jàpp ngeen ne mun nañ am ëllëg beneen grève bu ndax négam première fois la, est-ce que saafara dina am? Donc jàpp ngeen ne beneen kii dina am ba yéen ngeen jox ko ci?
Non, ñun loolu la ñuy xaar, ñun loolu la ñuy xaar. Nee naa la tey intersyndical bi, man suñu colomique bi sax woote woon naa ci ne pour ñun ñu fekk, man demoon naa pour man dama naroon tëj sama fii dem fekk ji ko. Woo naa le coordonnateur, woo ñu ko gën a jege di leen ko wax. Dama ñi ma woo, ñu ne ma wool coordonnateur bi, ma woo coordonnateur wax ko ko, mu ne ma lu am solo la. Tey mënoon naa la tegal nii vocal bi nga xam ne moom laa ci envoyé, nga déglu ko. Ñu ne ma lu am solo la. Maa ngi koy wax ci suba bi ma xëysee, ah man de waxoon naa gars yi nañ def loolu, wut oto commune bu nekk, même bu dee trois ba quatre personnes, ñu dem rayon na foofu suñu présence. Mais dégguma leen, dégguñu leen ci ba tey. Bon, kenn mënul xam nag bon lu tax, ndax liñ doon wut wala liñ doon jéem a def sotti. Xëy na nag ñoom am na ñu fa nekk, am na ñu fa nekk. Xëy na aussi tamit dem nañ, jàpp nañ ne heure de travail la rek, bëgguñu aussi bousculer agent yi ñuy déserter seen poste, mu leen indil aussi beneen problème. Mais lii bu noble la, lii da koy jar, lii di day jar, amul désert, amul dara, amul lenn luñ ciy ragal, da ngay bàyyi lépp nga dem. Leneen nag bu amee ñu ngi koy xaate. Xam naa ne lii buñ ci jógee ba buñ defee suñu réunion yi, muy département Guédiawaye wala muy beneen département ci biir Sénégal, yaakaar naa bu ko ñëpp yëgee ba mu tas, bu boobaa bu ëllëgee heure bu ñu wootee ñëpp nañ fa daje.
Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup.
Ñu ngi leen di
jaajëfal, di leen gërëm, di leen remercier seen liggéey, parce que tey li ngeen def nii aussi tamit day gën a yokk. Mooy li ma doon wax sànq rek ci état civil bi ñu laissé en rade, ngeen ñëw def fi reportage, bu jàllee ba fës ba ñëpp di gis ko, ñëpp dégg ko, mu am réaction ci état bi quoi, vraiment.
Merci beaucoup.